Nan ngay xamee jigéen bu lay ñaani baat? Yéen góor ñi, dangeen a ragal a takk jabar. Dangeen di ragal ku jigéen ki ñëw tas sëyam, te du loolu ngeen ci bëggoon. Te du loolu ngeen ci bëggoon. Waaye tey jii dinaa leen wax nan ngay xamee jigéen bu lay ñaani baat. Li ma leen di wax nii, jigéen ñu bari xamuñu ko ci, te loolu moo fi am. Vidéo bi dina gudd lool, waaye tey leen rekk te déglu ko, dina leen dimbali ci lu bari. Première bu jiitu, xale bu jigéen bu yaayam divorce, moom du toog ci néegu sëy. Même bu lay naan man meluma ni sama yaay, mais moom ci wàllu boppam dina divorce. Même bu lay naan man duma divorce ndax man bëgguma divorce, moom ci wàllu boppam dina divorce. Dinaa leen wax lu tax moom dina divorce, ndax yaayam ci boppam da koo jàngal yu bari. Ndax yaayam da koo jàngal ne góor du dara, tekkiwul dara. Heure boo ko bëggee rekk mën nga changer, heure boo ko sentiree rekk mën nga koo changer. Yaayam da koo jële ci pàppam, moom xamul pàppam. Li tax ma ne xamul pàppam, xamul mbëggeelu pàppam. Xam naa ni ñu bari dinañ ma saaga, même jigéen yi nañ ma saaga, te bu ngeen bañee li may wax nii, ëllëg di ngeen jooy. Man Cécile dem leen di xool rekk, bu ngeen ma woowee day fekk maa ngi toog sama kër jëkkër. Yaayam bu muy tàggoog pàppam ba tas sëyam, mu ngi doon xool yaayam ci ay bët. Yaayam mu ngi doon waxtaan ak yeneen góor. Gisoon na yaayam nu muy nekk ak góor ñi. Bu nekk ak kii tey mu jox ko xaalis, bu subaa mu dàq kooku, mu indiwaat keneen, kooku jox ko xaalis, mu dàq kooku. Xale bu jigéen bi bu xoolee ne lii baaxul sax, moom ci wàllu boppam pour moom lu baax la ci dundam. Te genre xale yu jigéen yooyu boo nekkee ak ñoom, sañoo sax di yëkkati sa baat bi ci kaw. Te boo defee loolu, li ko yaayam jàngal da koy daldi génne. Am na lu bari lu ma bëgg a wax ci yooyu, waaye damay continuer rekk. Ñaareel bi, pour nga xam xale bu jigéen bu lay ñëw demander divorce, boo koy door a xam, mu ñëw di la won ay robe yu rafet ak ay dàll yu rafet, mu lay won yooyu pour yi nga ko mën a jëndal. Mu tàmbale di naan aw ma diw, aw ma parfum bu may def ci sama yaram, wala mu ne la aw ma téléphone, sama létt yi rafet ràpp na, sama greffage bi ràpp na, te aw ma lan lay def ci sama bopp. Bu la tàmbalee di wax noonu rekk, xamal ne dina divorce. Li tax mu lay laaj yooyu yépp, dafa bëgg a xam ne am nga xaalis wala amoo xaalis. Danga war a xam ne du yow rekk la ko laaj. Laaj na ko Juuf mee wala Omar mee wala Ahmed mee. Erreur bi leen di dal yenn saay, parce que buñ leen laajee rekk ngeen di joxe, luñ leen laaj ngeen joxe. Troisième bi mooy lan? Jigéen bu lay naan jox ma xaalis bu bari ma def ci sama takk gi. Jigéen buy def noonu dina tas sëyam. Li ma leen di wax nii, dangeen war a xam ne man jigéen laa. Lépp lu ma leen wax rekk, jàppal leen ko, dëgg gu wér péng la. Lépp lu ma leen wax rekk bi ma tàmbalee ba tey, lépp dëgg la. Dina am xale yu jigéen ñii naan ah, ça dépend rek, ça dépend rek, te lépp lu ma leen ci wax rekk, bépp kàddu bu ma leen wax fii rekk dafa am. Xoolal sëy yi nga xamante ni xale bu góor bi day dépassé xaalis bu bari ci ku jigéen ki, soit xale bu jigéen bi dina divorce wala rekk mu jël ay tànkam di njaalo. Parce que xale bu jigéen bi ci boppam xaalis la bëgg, waaye du kooku góor ki, du mbëggeel. Ñeenteel bi, xale bu jigéen bu tàmbale di fen fu mu tollu, di fen fen gu bari, dina divorcé. Di ngeen waxati ne ey Cécile, ndànk rek, ndànk rek. Dinaa leen wax tuuti. Am na waaju ma waxtaanal, mu ne ma soxna Cécile, ndax amoo garabu fen? Ndax jabaram day nekk di fen fen gu bari fu mu tollu, amul lenn lu muy wax luy dëgg, lépp fen la.
Xale bu jigéen buy fen du des ci néegu sëy, ndax bu la ne jógal, tëddal, bu la ne dawal, toogal. Ndax xam naa ne jigéen buy fen bëggoo mu doon sa yaayu doom yi ëllëg. Kon alors boo nekkee xal ak xale bu jigéen, tàmbal di seggaat, tàmbaleel di seggaat, di xool bu baax a baax. Bu dee moom dafa nekk di tàmbale di fen, yow ku góor ki laggal, bàyyil mu dem te bu ci waxaat lenn. Cinquième bi, xale bu jigéen bu tàmbale di yàq deru pàppam ak yaayam ci sa kanam, dina la demander divorce. Xale bu jigéen bu joxul cër yaayam ak pàppam du la respecté. Li may wax ni bizarre na torop, mais dëgg la, ndax moom ngeen doon ignorer bu yàgg. Looloo tax tey jii yéen a ngi jooy, looloo tax tey jii yéen a ngi divorcé. Sixième bi, xale bu jigéen bu jóge ci pauvre, pauvre lool. Waxuma na nag ñépp a pauvre, déedéet, waxuma ko. Waaye xale bu jigéen bu jóge ci famille bu pauvre, bu amee jëkkër, day dem wuti pour yóbbu ko seen kër, dimbale ñi nga xamante ni ay waajuram yu pauvre yi la. Te boroom këram bu amulee, bu ko fekkee amul, dina ko bàyyi mu dem xooli keneen ku am. Bu boobaa moom ci wàllu boppam dina demander ku góor ki divorce. Li may wax nii, xam naa ne dina am ñu may laaj: est-ce que jël xale bu jigéen boo xamante ni pauvre la, ndax jël ko soxna baax na? Waaw, baax na, waaye danga war a seggaat, nga xool ndax moom ci wàllu boppam yaayam respecté woon na pàppam wala joxu ko woon cër. Danga war a seggaat yaayam ndax dafa divorcé woon ak pàppam wala déedéet. Même bu dee pauvre lañu, danga war a seggaat, xoolaat ndax moom yaayam mu ngi doon jox pàppam cër wala divorcé woon na ak pàppam wala divorcé wul woon ak pàppam. Septième signe bi mooy lan? Xale bu jigéen bu nekkoon ci néegu sëy ñëw demander divorce, yow nga jëlaat ko soxna, moom ci wàllu boppam dina la demander divorce. Bu dee moom jàng na premier mariage am, maanaam première néegu sëyam, jàng na ne divorce bi ci moom la jóge woon, du la demander divorce. Buy toog di la nettali lu bon ci exam bi mu yoroon, dina la demander divorce. Te moom xam na ne premier mariage am yi, problème yi ci moom lay jóge woon. Boo ko takkee suba, yow yaay doon problème yi. Comme ñaan na baat jóge foofu, moom ci wàllu boppam dina ñëw ñaanaat la baat. Looloo tax mu ñëw première sëy mu tas, mu ni góor baaxul. Deuxième sëy mu tasaat, mu ni góor baaxul. Troisième bi mu tasaat, mu ni góor baaxul. Quatrième sëy encore mu dellu si tas, mu ni góor baaxul. Cinquième bi mu ñëw tasaat ne góor baaxul. Sixième mu ñëw tasaat ne góor baaxul. Septième bi mu dellu si waat tas ne góor baaxul. Amu ci gàcce te moom rusu ci dara. Mën na ci di continuer ba am 100 sëy. Te alors xoolool bu baax balaa ngaa jël soxna, xoolaatal bu baax li ma la wax. Huitième sëy bi, jigéen ku jigéen ki dalay naan: comme yaa ngi may bëgg rekk, bëggaale sama doom yi, baax na. Te bu boobaa intéressé woo ko de, doom yi ci boppam ñoo ko intéressé. Te bu xamee ne mënoo def dara pour doomam, pour satisfaire doomam yi, dalay demander divorce. Waxuma ne it mère célibataire yi dañoo bon, waxuma ko, waaye defal ndànk, moytul bu baax a baax a baax. Neuvième bi, xale bu jigéen boo xamante ni dafa fës, fu mu génnee mu ngi bëgg nit ñi xool ko, mu solo di jaagar jaagar, nit ñi xool ko, nit ñi ñu naan ko danga rafet, danga taaru. Xale bu jigéen boobu moytul ma ko, bu duggee ci néegu sëy dina divorce.
Xale bu jigéen bu ne dafa dama rafet, dama jekk, du des ci néegu sëy. Xale bu jigéen bu ne dafa rafet, dafa taaru, du toog ci néegu sëy. Dina des ak yow ndax dafa bëgg nga koy jox xaalis, di ko jox lu muy jëndee diwam yi, di ko jox lu muy tegee greffage am yi. Bu boobaa dina toog ak yow. Mais genre xale yu jigéen yooyu, bu ñu amee doom, duñu nangoo nàmpal seen doom yi ci seen ween yi. Dañuy bëgg a nàmpal seen doom yi ci meew biberon yi ndax bañ rekk seen ween yi daanu ci suuf. Bu dee aimé ngeen li ma wax nii te bëgg ngeen ko, ubbi naa sama chaîne YouTube, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Bu dee aimé ngeen ko, daw leen yéen ñépp ngeen abonné ji ci foofu. Li tax ma ubbi ko, góor ñu bari dañ ma ne: "Soxna Cécile, wóotal ñu soxna yu baax, soxna yoo xamante ni ñu baax lañu pour ñu mën leen a jël pour sëy." Góor ñi nekk Espagne, Allemagne, Canada, France, Mauritanie, Gambie, France wala fii ci Sénégal, ñoom ñépp ñu may woo pour ma jàppale leen pour ñu mën a am soxna yu baax. Dama fàtte sax, même Italie ñu may woo pour ma wutal leen soxna yu baax. Fii ba Gambie, ñoom aussi ñu ngi ci biir di ma woo pour ma wutal leen soxna yu baax. Joxe naa sama numéro bi ci TikTok, mais plus de 2000 personnes ci góor ñi ak jigéen ñi ñu may woo. Dinaa jëlaat beneen numéro dugal ko ci chaîne YouTube bi tudd Defaral sa sëy. Abonné leen foofu yéen ñépp ndax ngeen bañ a raté bépp vidéo bu ñëw, ngeen mën ko jariñoo. Léegi numéro boobu dinaa ko def ci biir vidéo yi. Bépp jigéen bu seetaan ba gis numéro bi, kooko pare na pour sëy te kooku soxna su baax la. Ku góor ki ak ndigalam, soxna si tamit, ku jigéen ki ak ay ndigalam. Bu dee li ñu jëlee ci kër xale bu jigéen bi, témoignage bi baax na, dañuy daal di woo ku góor ki, ñu ne ko lépp normal na. Ku góor ki tamit, bu dee basam baax na, dañuy daal di woo ku jigéen ki, ñu ni ko lépp baax na fa. Alors képp ku nekk ci TikTok bi di ma topp, dem leen ngeen abonné ji ci sama chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy la to tudd. Facebook bi tamit, dem leen ngeen abonné fa tamit, mu ngi tudd Cécile de Pognène. Yéen ñëpp daw leen ci sama chaîne yi ndax bépp vidéo bu ma def ngeen mën koo am, mën a jëriñoo vidéo yi, mu dimbali leen ci biir néegu sëy yi, ñi yor soxna ak ñi nga xamante ni amuñu soxna.